On se retrouve pour la suite. Nous remercions toute l'équipe du service programme bu Télévision Futurs Médias bu nekkoon permanence, ñu àndoon ci ak Zeyna. Fan yëpp nag, xam naa ni nam ngeen képp su lool, mais on la retrouve, elle nous rejoint ci biir semaine bi. Bu ko defee mu ñëwaat ak ñun ci permanence. Xam nga moom waxatuma la émission, waaye programme sax bu ko waxee mu riis. Moo tax sénégalais yi dañu koy nam bëccëg bi ci permanence boobule. Kebs, on t'embrasse très fort. Actuellement ma nga dëkk bu ñu naan Amérique. Waa Amérique yi sax ñu ngi leen di nuyu ndax ñu ngi àndandoo ak ñun en direct ci Télévision Futurs Médias 10h20. Programme supplément wu Yeewu Leen bi nag xam ngeen ko, ñoo leen ko tàmmal. Ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Numéro téléphone yaa ngi affiché wu ci suufu écran bi pour fu ngeen mënti nekk ngeen mën a bokk ak ñun jotaay bi. Alioune Mbaye Nder, le prince héritier de la musique sénégalaise, moom la ñu àndal ci Yeewu Leen Plus bi. Alfi di ñu toggal tagliatelle. Tagliatelle bi nag dafa am carbonara, xaw ma carbonara, xaw ma carbonoro.
Sauce bi moo tudd carbonara.
Sauce bi tudd carbonara, voilà, c'est une sauce italienne. Donc moom loolu la ñuy toggal léegi nii ci Yeewu Leen Plus bi. Mais ce serait bien nga wax ñu naka la ñu koy toggee moom carbonara moom nga bëgg a togg tey.
Tout à fait, Pape Cheikh, ñu dem xool Sofia ñëwaat.
Yow Sofia mi ñu àndal, beurre bi ci vitamine yu bëri ci Sofia bàjjo bi. Et puis après bu ñu waxee ci Sofia, bëgg naa ñu wax tam ci lobu gaz Maam Jaara.
Waaw, aywa.
Parce que dama bëgg a insister surtout ci kaaraange bi nekk ci lobu gaz Maam Jaara, jigéen ñi di ko toggee. Parce que xam nga d'habitude yenn ci ay njombe dañu koy dégg ne gaz bi explosé na, rey na diw, rey na diw, mais sécurité bi ci lobu gaz Maam Jaara amul ci benn gaz. Loolu itam bëgg naa ñu wax ci ci kanam, parce que yow jeeg bi moom nga taamu di ko toggee. Te yow li ngay toggee moom la jeegu Sénégal yëpp di toggee. Sa beurre bi ba nga ci dalee wax ba tey, Sénégal dañoo jëlanteeg beurre bi, dinañ ci omelette, dinañ ci mayonnaise.
Dinañ ci bomb cere.
Dinañ ci bomb cere.
Waaw.
Te gis naa sax ñoo xam ne léegi dañuy bëgg a jël seen ceebu jën toggee ko beurre Sofia, parce que tellement beurre bi moo riche en vitamines.
En vitamine.
Te dëgg-dëgg nag, waaye yàlla na yàlla guddal sa fan.
Billaay Pape.
Li nga rose rek mu bonbon.
Kon nañ ko Sofia wala?
Xanaa loolu mooy sa wax daa bëri. Ok.
Déedéet, déet Pape.
Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi. Bi ci vitamine yu bëri. Donc sa tagliatelle boo ko toggee, je vois beaucoup de pâtes.
Bien sûr.
Yoo baxal.
Donc yu ñu baxal moom la ñu commencé sànq, Pape Cheikh. Xam nga y a rien de tel nga baxal sa ay pâtes, donc ñëwaat pour utiliser ko te doo fekk pâtes yi di coller. Donc loolu soo ko bëggee, da ngay jël sa ndox tàngal ko ba mu bax, nga def ci sa xorom. Donc soo toggee pâtes yi ba pare nga seppi ko, donc de tibb ci benn beurre, benn kuddu beurre Sofia. Donc ci ni pâte bi tàngee nga def ko si. Donc loolu dina la permettre soo paree, genre pâte yi di coller doo ko am, pâte yi dafay détaché wu facilement.
Ouais, parce que am na ñoo xamante ne bu ñu defaree pâte, soit mu mel ni sombi wala mu collé.
Tout à fait, mu collé. Donc soo koy utiliser waat, da ngay gis pâte yi yëpp dafay danqali ko.
D'accord.
Parce que comme li ñuy wax, fécule yi nekk ci pâte ak pâte yi ñu koy utiliser ak farine. Soo ko baxalee ba pâte bi tooy, nga génn seppi ko te doo ci def matière grasse lu mel ni beurre Sofia.
D'accord.
Mooy andi danqali ko boobu.
Ok.
Donc njëkk nañu defar sunu tagliatelle ci suba, moom moo nekk ni ci saladier bi. Baxal nañ ko. Donc entre autres ingrédients yi ciy dem, mu nekk benn sauce boo xamante ni c'est à base de crème de jambon, mais recette bi mën nañ ko revisiter, maanaam yokk ci yeneen xeetu bagage yoo xam ni bokk ci. Lu ci mel ni tomate yi, man maa ko ci boole, Pape, parce que man damay bëgg tout le temps bu ñuy lekk, même bu dee benn wala ñaari légumes ñu dolli ko ci.
D'accord.
Parce que toujours dina am apport boo xamante ni dina baax ci sunu santé.
Ok.
Donc c'est des pâtes yoo xamante ne jambon moo koy composé, crème, des fois ay lardons wala champignon de Paris. Donc dama jël jambon yi def ko fii ci saladier bi, ci casserole bi du moins, pour mën a am effet croustillant bi, maanaam dindi humidité bi nga xamante ne mooy faral di nekk ci jambon. Donc bii mooy première étape bi. Donc dama koy pousse nii jambon bi nii ci côté bi, ñëw def sama champignon ak tomate bi moom tamit pour mu dindi humidité bi. Donc ci biir casserole bi. Donc moom tam sans matière grasse, ah, defuma ci beurre Sofia, defuma ci dëwlin.
Ok.
Pour l'instant, pour mu mën a dindi ndox bi ba pare may ma benn effet croustillant.
Ok.
Donc moom mooy but recherché bi. Donc ma jël tomate farcie yi nga xam ne dama ko xolli moom tamit.
Moom tam da nga koy saaf.
Waaw, ma def ko ci biir.
Ok.
Donc ñoom ñëpp dañuy tase ci biir poêle bi. Donc ak laaj tamit, ñaari guusu laaj yoo xamante ni moom tam dama ko dagg. Donc soo déggee sauce carbonara, comme ni ma ko expliqué sànq, ay sauce la yoo xam ne crème moo ko composé. Parce que soo toggee sa ay légumes ci biir casserole bi ba pare, da ngay jël sa crème lié ko, jël sa fromage râpé, soit parmesan ou bien comté bi ma am fii. Donc moom tamit mu ñëw bokk ci participation recette bi. C'est des pâtes yoo xam ne c'est très facile à préparer et c'est très rapide.
Donc ma ñëw ci casserole bi, mélanger légumes yi, muy tomate farcie bi nga xam ne dama ko xolli ak laaj bi, jambon de dinde fumé, mais mën nañu jël jambon normal yi ñu am, ak champignon de Paris en conserve. Donc mën naa mélanger yépp ci biir poêle bi. Donc ma ñëw pour andi plus de goût, tuuti huile d'olive, très bon pour la santé.
Huile d'olive.
Huile d'olive, waaw, mais soxlawul muy bëri parce que sama togg bi, comme ni ma ko waxee, c'est très riche en crème.
Ok.
Donc ma ñëw ci huile d'olive bi, rectifier assaisonnement bi, mais soxlawul muy bëri parce que jambon bi dafa saf xorom. Donc tuuti sel ak tuuti poivre.
Tuuti xorom.
Tuuti xorom ak tuuti poobar. Donc mu ñëw dem ci mélange bi. Donc suñu yeggee étape bi, nga jël sa crème fraîche liquide, donc lié yëpp, maanaam moom nga koy ñulugee. Donc on met la crème ci biir mélange bi. Juste rappeler que c'est une recette revisitée, Pape Cheikh.
Ah oui.
Parce que d'habitude carbonara du am yenn légumes yi ma si def.
Ok.
Mais c'est permis, ah, su fekkee da ngay def sa recette, nga xool ni élément yëpp.
Parce que togg aar la ah.
Waaye aar la, mën nga jël yëpp.
Xool yi la intéressé nga dugal ko ci pour rafetal ko, gën Yokk ci safa safa quoi.
Pour rafetal ko. Nga yokk, waaw, nga yokk ci safa safa. Donc léegi fii instant bi ñu toll nii, nga xamante ne jël nañu jambon bi ak légumes yi, ñu liggéey ko ak crème bi. Donc nga jël sa fromage râpé.
Ah, def ko ci.
Moom tam mu ñëw dem ci biir. Donc moitié bi, l'autre moitié bi su may servir mën na dem ci kaw. Mën nga yokk sa ay herbes aromatiques, tout ce qui est sauge ak origan wala romarin, moom tamit ci biir mélange bi. Mu andi ci benn goût bu assez agréable ak une bonne digestion, parce que tamit il faut rappeler, c'est une recette assez calorique, parce que crème fraîche moom ak fromage lu ñu tase, Pape. Mais man moom sama yaram laaj na kii calorie ak ay kii.
Da nga manqué calorie.
Ay, dama manqué calorie, manqué cholestérol, Pape.
Ku yóbbu sa yooyu yëpp, sa cholestérol ak sa calorie?
C'est que sama yax moo ndaw, Pape.
Ah, dafa am ku ko yóbbu. Sa cholestérol.
Kenn yóbbu ko.
Ak sa calorie.
Kenn yóbbu ko. Donc stade bi, Pape, juste le temps que ngay yeggali, damay jël sama tagliatelle yi nga xamante ni moom laa baxal.
Ok.
Donc def ko ci. Après on sert, ñu servir ko ci.
On va déguster.
Juste rek le temps que ngay li
Tey maay ñam, Alioune Mbaye Nder dina ñam, Zula tamit dina ñam, parce que ñëw na depuis ce matin ak guitare am. Dinañu waxtaane albumam bii di Mbaax. Bëgg nañu mu woy ci kanamu Alioune Mbaye Nder, parce que ñoom professionnels yi, c'est toujours bien ñuy tette xale yi nga xamante ni ñoom ñooy doog a dugg ci musique bi, commencé ci def feu et flamme comme on dit. Defe naa tey bu ñu naan musique, tey actualité bi mooy sortie vidéo bu bees bu Alioune Mbaye Nder. Mais tey boo gisee xale yi, yéen ñi nga xamee ni def ngeen lu ne ci musique, noo gisee génération bi, Nder?
Non, damay am satisfaction bu mag, parce que en fait am na ci quelques-uns yoo xam ni que ñu ngi vraiment góorgóorlu di ko jéem a teg ci yoon. Et loolu dafa baax. C'est important ngeen gën ci farlu, parce que bu fekkee da nga am métier muy sa gagne-pain, surtout musique, elle est tellement noble ba nga xam ni que yow mi koy def, fexeel ba ak lu mën a xew ci àdduna, qualité bi ngay jox sa nit yi la bëgg ak ñi nga xam sax des nañ la bëgg, fexe ba li nga leen di jox, force ñu consommer ko.
Mais yow, qualité moom musa nekk sa particularité. C'est-à-dire génnewuloo benn yoon album ñu ne ah cim, wala nga génne benn yoon album ñu ne bii neex na wala bii neexul. À chaque fois, c'est-à-dire même bu durée d'attente bi day def 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, à chaque fois bu génne dañ ciy gis qualité ci clip bi, qualité ci CD bi, qualité ci prestation yi. Loolu defe naa mooy ci loo nekk depuis des années.
Parce que dama xam ni que aw ma droit def erreur. Bi ma Sénégalais yi adapté ak un tout petit peu ci àdduna bi, dafa yàgg. Wallaahi ma koy sant Waaw, ma koy sant Yàlla suñu borom.
Seede Yàlla. C'est ah non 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 non, boobu seede baaxul.
Donc
Kan la? Mbaye Diouf moo ko seede. Ah ok.
Donc dara def ko lul qualité, waxuma quantité.
Waaw.
Qualité lay wax. Qualité nga xam ni que tey jii loo mën a def ci wàllu wi ngay yëngu ak lu mu mën a doon, ah, parce que aussi c'est pas pour rien qu'aujourd'hui yaa ngi fi def Yeewu Leen. 7 heures du matin lay commencer, si je ne me trompe, n'est-ce pas? Mais ay nit dañuy teel a yeewu. Donc yow yeewu nga bu yàgg ba yeete.
Waaw.
Qualité nga leen di jox. Qualité nga leen di jox. Te loolu bu ci mas a jóg. Ci loolu laa mas a teg sama tànk. Topp ma lu xew, topp ma modd, topp ma dara, parce que dama public boo xam ni que ba may Alioune Mbaye Nder ba léegi, dañ ma mas a respecté par
Dafa am nuñ la xamee, dafa am nuñ la bëggee, dafa am nuñ la respecté, Muy Sénégal yëpp.
quoi. Ba tax na ci loolu Ci lay jéem a dox saa su ma xëyee. Nit ñi nañ def, am na ñoo xam ne Yàlla may na leen chance sax ñuy gaaw gën studio di def maanaam ay 15 jours. Mais Pape, imagine studio boo xam ne da nga koy fay 200 000 francs par jour, nga def fa 2 mois et demi, 3 mois. Maanaam benn son sax soo koy mixé, daf lay jaral nga jël 5 jours pour mixer benn son.
Kooku mooy li ngay def, da nga bëgg ñi koy ñi ci ñi mu jëm. Ñu am benn cofeel bu ñu ci am ba pare nag respecté la par rapport ak loolu. Ak critique bu mën a am rek, fexeel ba yow li ngay def, ñi ngi koy jox ñu consommer ko consommation boo xamante ni bi ça va être sans danger. Voilà.
Voilà. Vidéo bu bees bi dama bëggoon ñu xool ko léegi nii ci ndimbalu Pape Samba Thiam ci ginnaaw, tonton Mac ak équipe de production bi nga xamee ni fajar gi ñoom la ñuy àndal pour ñu gunge leen, ngeen mën di yeewu ci ni ngeen ko bëggee. Alors bii Alioune Mbaye Nder jigéen ñi la ko jagleel. Et depuis très longtemps moom bokk na ci ñi nga xamante ni daanaka mën nañ leen tuddee ambassadeur u jigéen ñi.
Yërmande.
Alors vidéo bi dama bëgg ñu xool ko A ba Z, bu ko defee ngeen mën a gis ñambaxtaan bi ci woy wi, mais ñambaxtaan bi ci vidéo beeg ni ñu ko réalisé ak style bi nga xamante ni moo ci nekk.
Yàgg na.
Yéen di ngeen ma ci wax dara après. C'est vrai que fan yëpp daanaka mooy vidéo coup de cœur bu Télévision Futur Média, mais tey dama bëgg ngeen concentré wu ci baax, xoolaat Alioune Mbaye Nder li mu woy ak ni mu defee vidéo bi. Vous allez vous rendre compte que alkaati mënta bàyyi dóor. Ngeen bëgg ma wax ci woy wi? Lan ngeen bëgg ma wax ci Zula? Loo bëgg ma wax ci? Loo bëgg rek ma wax ci woy, parce que lu ma ci nar a wax rek fekk na nit ñi wax ko ba noppi.
Non, bul wax dara yow moom.
Waaw.
Bàyyil gars yi fa ñu toog ñoom.
Gars yi enjoy ko quoi.
Gars yi enjoy ko.
Parce que man tamit li ma dégg, woy bi am na ambiance, neex na.
Macha Allah.
D'ailleurs dégg nañ ko ba pare ci album bi, mais clip bi surtout, li ma naan clip bëri bokkul. Clip ba ngi neex te riis.
Dafa vivant, dafa vivant.
Waaw, c'est magnifique et puis c'est bien réalisé, Oui, clip bi surtout laa bëggoon ñu wax ci tuuti.
Macha Allah, dafa nice trop, y a rien à dire.
Oui, clip bi nag maa ngi remercier de passage Papis. Papis Niang.
Xale bu am jom.
Waaw, et Daf ko def ak
te nangoo liggéey lool. Fierté la moom Papis Niang.
Beaucoup de rigueur.
Ah oui, ah oui.
Daf ko def ak beaucoup de rigueur, daf ko def ak on a eu tellement de problèmes sax pour tourner ko, parce que moment bu ñu commencé rek pour tourner ko rek, mu taw. Donc booy xool ci biir clip bi, am na ay reflets ci suuf ndox mi. Donc dafa taw ba À chaque fois.
Dafa taw ba pare quoi. Kenn doog ko tourner.
Waaw, ñu soog ko tourner. Donc ñu ngi remercier aussi Adja Sy, Place du Souvenir.
Adja mu baax mi.
Waaw, maa ngi remercier aussi Mariam.
Adja kookoy Adja Ñegamaar, Adja Boubacar Ba.
Mariam boutique Jëppal, boutique fashion. Moo ma solal.
Moo la habillé quoi.
Ak Prestige.
Ah oui.
Boutique fële ci Hakim. Vraiment di kontaan trop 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 ci réalisation.
Mais c'est magnifique ah, c'est magnifique ah, parce que ba pare ngalaju yi ci biir li ma ne léegi nii, alkaati mënta bàyyi dóor. Bu dee présence scénique, Alioune Mbaye Nder am nga ko. Xam naa téléphone bi itam yéen a ngi woote, ñu ngi leen di xaar, dugg leen de, mu ngi noonu affiché wu ci suuf écran bi. Waxatuma fan su Alioune Mbaye Nder yi nekk Sénégal yëpp, mais les filles de Nder, nga xam ne Nder dafa teel a njaboot. Moom bokk na ci artistes yi njëkk a njaboot fii Sénégal, bëri ay doom.
La famille Nder.
Toutes les filles de Nder nag, ci Eva Mbaye la woon ba tey ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bu ñu gisee Nder, c'est-à-dire beneen affaire la. Donc ngalaju yi ci biir ak présence scénique bi ak sañse bi ak pecc mi ak feeling bi ak style bi ak baat bu neex bi, yooyu yëpp boobu ba tey nga ne ci rek. Li xale yi naan ba nga jàppee ba tey bàyyi woo.
Déedéet.
Luy sa secret, Nder?
Waaw, suma secret mooy liggéey.
Waaw.
Liggéey ak beaucoup de rigueur. Mooy li ma lay wax rek, benn problème la am. Du ñi ngay wax léegi, la famille Nder. Ñi nga xam ni bëgg nañ ma te pratiquement xamuñu sax lan mooy musique. Dañ koy consommer nii rek. Mais benn problème la am. Mooy problème mooy dama am ay nattangoo ci musique bi. Ñii féete ma mag, ñii ñu maase, ñii ma féete leen mag. Te bëgg naa ku ci dox ci mbedd mi, Yàlla dogal nga am occasion am album Alioune Mbaye Nder, nga dajji CD bi, dugal ko ci sa biir oto, ci rajo oto bi. Daw cax sa bopp ni cim.
Dëgg la.
Problème boobu laa am.
Ndeysaan ngay dëkke de. Man de ma ko dégloo eh waay laa dëkke.
Voilà, problème boobu
eh waay nga ni oh ndeysaan.
Waaw, loolu laa Ci loolu lay veiller.
C'est vrai, hein, c'est important.
Parce que bëgg naa su ma ku ma ci nuyu rek, ma nuyu la ci bët, xool la ci bët, nga jox ma respect bu bari par rapport ak li may def. Problème boobu rek laa moo tax lu ma ci mën, danaa ko def pour que satisfaction totale nit ñi koy déglu di ko ci am.
Tey bu ñu demee ba Sénégal yëpp d'accord, ba ci grand yi ñoom yu soog ñi nga xamante ni say nawle la ñu ci aar bi, ngeen def tour du monde, scène bu ne ngeen taxaw fa, bu ñu demee ba tuddee la le prince héritier de la musique sénégalaise, yow lu mu lay def?
Waaw, daf may yokk volonté, parce que xam nga boo nee roi, prince bi moo am problème, parce que s'il y a un prince héritier, il faut qu'il le mérite.
boo nee roi prince bi Am problème de, dëgg la de.
Il faut que le prince le mérite, il faut que mu mérite ko, parce que boo nee roi rek te ñëpp xam na ni Kanfoori juñu ñettee ndeer Youssou Madjiguène Ndour, yal na fi Yàlla bàyyi te yokk ay fanam, yokk ambition ak li mu bëgg ci Sénégal.
Amiin,
Waxuma sax musique, mais li mu bëgg ci Sénégal, parce que li mu ëmb tey Teg ko ba doomu Sénégal yi di ci liggéey. Ku ci nekk ñëw di ci am sa dara, di ko yóbbu ci sa njaboot. Loolu dafa fort.
Wallaahi.
Donc ñun ñëpp war nañu yoon. Waaye le prince a un problème.
Am na problème kay.
Parce que
ndax li buur bi def.
Ah, il doit vraiment, dafa war a rey boppam pour que ndono Boobu, pour ndono boobu mu mérité ko.
Pour ndono bi mat.
Parce que y a tellement de princes au Sénégal, il y a tellement de bons musiciens au Sénégal. Mais bu appellation boobu ngeen def te vous êtes tellement généreux, ba sax tuddee ma ko. Ah, xaw ma ba xam mérité naa ko wala déet, waaye li ma bëgg daal.
Non, mais yow war nga xam ndax mérité nga ko.
Waaw, li ma bëgg daal.
Tey jii bu animateur yëpp toogee, muy man, muy DJ Boubs, muy keneen ak keneen, Alioune Mbaye Nder, le prince héritier de la musique sénégalaise, et puis da nga koy firnde yow itam ci sa liggéey. Firnde bi mu ngi ci album bu mujj bi, firnde baa ngi ci clip bu bees bi ñuy doog a gis, firnde baa ngi ci say spectacle yi nga xamante ni yaa ngi koy door un peu partout à travers le Sénégal. Loolee itam ñoo yeey jox la titre boobu.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, te di ñaan Yàlla, yàlla naa ko mérito, yàlla naa ko attan.
Voilà, dafa am, maa ngi la koy wax depuis sànq, Zula mi ñëw tey dafa génnee album bu yàggul, tuddee ko Mbaax. Xale yi tamit léegi dañoo taxe de.
Waaw.
Waaw, xale yi Dañoo ñëw ak dañoo ñëw ak seeni feem de.
Ñi ma ñu bañ a taxe. Ku ci taxaw ñu téye Ku ci taxaw rek ñu
Am na lu am solo loo xam ne wax nga ko sànq bi ma la laajee naka la lay def boo gisee boy yi ni ñuy débrouiller ci musique bi, ku ci nekk di góorgóorlu, et pourtant seen jamono gënoon na metti quand même, parce que à l'époque daaw leen am fit woy.
Déedéet.
Tant que mënu leen.
Déedéet, ñemewuñu ko.
Da ngeen Da ngeen doon seet yu bëri.
Il faut que nga métier. Il faut nga métier.
Waaw.
Waaw, maanaam musique bi, Pape, c'est compliqué. Très très compliqué. Léegi nii ci la gën a yomb.
Léegi la gën a yomb.
Léegi la gën a yomb trop, parce que pour être un star, pour être une star ou bien je veux dire léegi ñu xam ne léegi yomb na.
Parce que médias yi bëri na te bëriwul woon noonu à l'époque.
Il y a tellement de médias. Non, bëriwul woon noonu à l'époque.
Mais yéen fexe woon ngeen ba sortir du lot.
Waaw, parce que tout simplement mooy li ma lay wax rek. Qualité rek.
Waaw.
Boo tegee qualité rek di nga ci génn, ak lu mën a xew da nga ciy génn. Mais léegi la gën a yomb. Leen dong laa leen di conseiller. Mooy ñu patient.
Surtout.
Méfiant. Beaucoup de courage. Beaucoup, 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 surtout beaucoup de méfiance surtout.
Surtout moytu bu baax.
Waaw, moytu, moytu, parce que boo xewee léegi rek am na une équipe tout de suite bu bees bu lay entouré.
Noonu la ñu mel de.
Waaw, bu lay entouré.
Da ngay gis 10 Mbaye Diouf ak juróom-ñaari Alfi
Ñooñu nag ñoom ñooñu laa tuddee Sénégal musique.
Boo ci defee 2 at jàpp 4, ñu dem xaritoog ki nga méngalool carrière.
Waaw.
Daal di koy mbi fa foore. Yow tam réew mi dafa doy waar de. Moom nag doomi Ndar la, heureusement ba xam na boppam, waalo waalo la. Ah, turam dëgg di Pape Assane Mbengue, mais Zula la ñu xam. Zula, album bii di Mbaax, parle-nous un peu de liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom nga nekkee. Man xam naa ci dara, fekk naa la Paris, gis naa la lu neex la nga fa nekkee. Ndakaaru gi it foo defee prestation nit ñi apprécier, peut-être ñi xamagul gis say clip ak yooyu, dégg say woy ci rajo yi, xamaguñu ni nga mel. Di nga ñu jouer ak sa guitare ci kanamu Alioune Mbaye Nder, mais wax ñu tuuti ci sa musique.
Waaw, salaamaaleykum. Tout d'abord maa ngi lay ziar, di la nuyu. Di nuyu sama idole Alioune Mbaye Nder. Di nuyu si Alfit, sama mbokk.
Sa idole ci naka? Parce que Alioune Mbaye Nder ni ñu koy idolâtré dafa bëri façon.
Waaw, parce que
Mën na nekk sa idole ci ay way, idole ci sañse, idole ci pecc. Te bokk na rare ci rare artistes yu am ñett yooyu yëpp.
Xam nga Xam nga
Alioune Mbaye Nder sama idole la ndax dafa mën a sañse, donc dama koy toppandoo, c'est-à-dire ci ay jamono ba tey bu génnee style nit ñi dañ ciy topp. Sama idole la ci baat bu neex, wala sama idole la ci mën a fecc.
Xam nga, man Yàlla dafa def man dama teel a dugg ci live. Maanaam dama teel a sob ci jouer sur scène. Te su ma nee la teel a sob ci jouer sur scène, kon idole la bu gën a baax ci man, parce que Alioune Mbaye Nder sur scène, c'est autre chose.
Moi aussi, sama
Man dama koy wax ak tout le temps, su ma ñëwee spectacle am, des fois du ma yéeg sax, damay toog croiser bras di ko seet.
Di ko xool.
Maanaam léppam musique la. Léppam way la. Léppam feeling la.
Dafa respecté way de.
Voilà, te ku ñëw sama scène man da ngay gis à peu près loolu ci man, parce que de ñoom dañu am chance, comme ni mu ko waxee léegi, ñu nekk ay jeunes. Ñu nekk ay xale yoo xamante ni am nañu chance fekk leen fi. Ñoom fekkuñu fi woon kenn. Ah, fekkuñu fi woon kenn ba pare affaire bi xaw a doy waar. Ñu gas di gas di gas ba toll ñoom fi ñu toll.
Ba wane yoon bi quoi.
Donc ñun am nañ chance tey jii jàng ci ñoom. Te musique recherche la. Ki di recherche mooy jàng, mooy gëstu, mooy côtoyer. Ah, te je crois que loolu noonu man ci laa nekk. Jàng bi du big ak fooy rek. Jàng bi dafa nekk ay jéego di dox, di dem di xooli grand yi, di xool seen i méthode. Mën nga xool ci ñoom sans pour autant nga def comme ñoom. Parce que macha Allah, su ma nee la idole la, idole la man, lu baax yëpp a nduroo, Pape Cheikh. Képp kuy def lu baax rek, sa morom di ko def rek, da ngeen dem ba nduroo. Parce que loolu mooy li am solo te loolu mooy àdduna. Et vraiment macha Allah, c'est un idole quoi.
Album bi noo ko liggéeyee, Mbaax?
Waa mbaax nag, dama ciy remercier suma waa ñi ma nga xamante sama label. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma produire, muy doomu Jolof nekk Paris. Mu ñoom Ibou Thiombane.
Ibou Thiombane.
Ah, ak ñoom Diaf, macha Allah, suñu staff yëpp. Ñoom ñoo ma produire album bi. Mu nekk production bu metti. Parce que ba ñu nekkee studio dafa yàgg, duré nañ fa lu yàgg. Di liggéey ku mel ni grand bi Faye. Moom mi nga xamante ni moom moo arrangé ci bëri.
Du como de, yaa am chance liggéey ak Habib ci album.
Macha Allah.
Habib du como, du como de.
Am naa chance su doguma la, am naa chance mu maa ngi koy remercier bu baax.
Te Habib wuyu la boo xam ne day gàttandu musique.
participer aussi ci suma album Waaw.
Bu lay defaral sa musique, daf lay gàttandu.
Et puis Pape Cheikh.
Alfi, xam nga Habib. Wuyu la ci wuyu, da lay gàttandu.
Il est tellement bien, macha Allah.
Mooy Li gën a graaw mooy li tax ma koy remercier.
Habib ba doy waar. Da koy gàttandu.
Li tax ma koy remercier, ba léegi daf may suivre. Dafay taal otom des fois. Ni ma Zula wàccal, ma wàcc, mun ma naa ñu ànd. Bu ma àndee ñu dem géej, mu téye guitare gi. Ñuy jouer.
Te gis nga ni mu lay gàttandoo.
Mu may gàttandu.
Habib ba doy waar.
Di ma dogale.
Habib Faye.
Donc nag vraiment maa ngi koy remercier, di remercier ñoom Ibou Mbaye. Ibou Mbaye sama frère la. Sama doomu lay la. Muy rakku Alioune Mbaye Nder bi nga xamante ne moom mooy marimbistu Alioune Mbaye Nder.
Très bien.
Moom maa ngi moom yàgg lool.
Ibou Mbaye tamit xale bu taxe la.
Macha Allah.
Saf loxo laa ko tudde.
Di remercier Lamp aussi.
Ibou Mbaye rek. Orchestre.
Lamp studio ingénieur. Ibou Ndour tamit participer ci album bi.
Ibou Kadar la, gisoo li mu def Alioune Mbaye Nder.
Man ko wax.
Man moom
Tooñ Nder rek.
Tooñ ma rek nii.
Dalaa tooñ de.
Man moom Pape dama am chance vraiment. Vraiment Yàlla boole maag ay nit ñu baax. Ku mel ni yow, ku mel ni DJ Boubs, ku mel ni Henriette. Macha Allah.
Wallaahi.
Man daal maa ngi sant suñu borom.
Très bien.
Parce que Yàlla boole na maag ñoo xam dañ ma bëgg. Bëgg bu sincère. Dañ ma bëgg a jàppale, dañ ma bëgg séntu fu sori.
Et tu le mérites, hein. Comme j'ai dit tantôt, merci Mbaye Diouf. Normalement Alfi moo ñu waroon servir, mais seytaane tax ngeen di palaat yeeg bëgg a feeñ ci télé bi. Man caméraman yi jaaxal nañ ma, suñu ay caméraman ñoo gën a bëgg a feeñ suñu ay animateur. C'est incroyable. Alfi togg toggam ngay servir, waaye duñ la wane de ak sa t-shirt bu forox bii nga sol démb. Léegi dama lay wax benn affaire: yow da ngaa mën li ngay def. Man mii du ma invité n'importe qui ci plateau bi. Bi ma yégee ne Alioune Mbaye Nder day ñëw tey ci plateau bi, ci laa la woo démb ne la ñëwal, comme ça grand bi gis au moins li ngay def. Et am na qualité, album baa ngi mbaax nga ko tuddee. Je veux nga jël sa guitare, nga jouer, woyal ñu, parce que tamit loolu avantage u artiste la. Mën a jouer instrument ba pare, mën a woy. Ça Ça aide beaucoup.
Non, non, non. Day tax day aider artiste chanteur bi ba du faussé. Parce que fu mu pincé rek dina xam ban note la te foofu lay waye. Waaw, di ngay dégg ñu bari ñuy way di murmurer. Di nga def noonu quoi. C'est-à-dire.
Yow mënuloo jouer benn instrument, dégg sax da ngay tëgg sabar.
Waaw, sabar moom dinaa ko.
Moom rek nga mën.
Mais bariwuma doole nag. Normalement tey dama waroon di tëgg sabar Parce que sama papa daf daan tëgg sabar.
Pour sarangañ gi. D'accord.
Donc voilà, donc normalement dama waroon di tëgg sabar. Mais comme damaa jóge ci fecc laa jóge, daal di transhumé dem ci.
Lamine Faye, boo ko gisee léegi sa yaram du daw. Jamonoy Lemzo jamono ci Lamine ndeysaan bàjjo bi.
Lamine daf may def plaisir.
Moom loxo séeréer la yor.
Waaw, moo taxit il est quelqu'un de très fort.
Il est Exceptionnel.
Exceptionnel.
Moi j'ai envie de faire, am na benn émission bu ma defoon benn korité ci télé bi, c'était il y a 5 ans, ma dajale woon Lemzo jamono. Loolu il faut que mu indiwaat ko benn pello comme ça yéen ñëpp ngeen ñëwaat, muy yow, muy Mada Ba, muy Salam Diallo.
Fallou Dieng.
Émission bi maa ngi ko tuddee woon laax bi. Ndeysaan, keroog bi ma koy def maa ngi xaw a tawat sax. Dinaa ko wër ci archive Télévision Futurs Médias yi, comme ça ñu tegalaat leen ko. Mais bis boobu nostalgie bi ñu dund keroog ci télé bi, defe naa loolu c'était exceptionnel. Et on a envie, donte yow yaa ngi ci sa carrière, yaa ngi ci tournée yi, yaa ngi ci album bu mujj bi, mais Lemzo jamono vraiment, oulala, yëngal ngeen jamono ba tey. Oulala, Zula, ñu déglu la.
Kii dafa bon, bon ba bokk bon. Kii moo bon, moo bon ba bokk bon. Kii daal bëggul lu baax, bëggul kenn am lu baax. Kii daal moo bon. Yow xolu ki ñaan, xolu ki ñaan bu dañu ci ñun, man gëm naa ni du ñu jëm kanam. Sénégal nañu yéenente jàmm. Waaw, bu ko defee réew mi jëm kanam. Su ma gisee ma sañse lu rafet nga iñaane ma, boo sañoon ma soli sagar. Su ma gisee ma dawal oto bu nice nga iñaane ma, boo sañoon du ma am mbigi. Soo ma gisee man xale bu son nga iñaane ma, boo sañoon du doon sama soxna yi. Yow daal xolu ki ñaan, xolu ki ñaan bu dañu ci ñun, man gëm naa ni du ñu jëm kanam. Su Yàlla ne waaw, yow jaam bi waxal waaw.
Yàlla ne waaw waaw. Yow jaam bi waxal waaw. Bi Yàlla jox jaam bi fekke woo. Bi Yàlla bindi jaamam fekke woo ko.
Ndeysaan.
Nga bëgg koo xoxotal yóbbu ci sëriñ mu liggéey mu doof mbaa mu yenu dalam di daw.
Ndeysaan.
Nanu yéeninte jàmm. Billaay su ko defee nit a soxor wa nit daal warul soxor ndax moom sàkkul boppam mayul boppam te joxul boppam lii di day na
Ndeysaan.
Pape Cheikh li Yàlla yor bari na denc lu ko kenn ku dul ñun jaamam yi. Li Yàlla yor géej la denc lu ko kenn ku dul ñun mindaafu ni man daal li ma yor li ma yor ñaan ko Yàlla may la ko waaw ndax su ko ñaanee mu may la ko.
Wallaay.
Su la xañee dàgg ci yow nit su
Ndeysaan.
Yow soo ma gisee ma sañse lu rafet boo sañoon ma sama lii sagar.
Di ma yërëm.
Soo ma gisee ma daw oto bu nice boo sañoon ma bégee soo ma gisee ma ànd ak alfi nga ñaan boo sañoon di la sama doom de yow daal bul ki ñaan bul ki ñaan nañu bëggante.
Eh.
Nañu bëggante. Nañu bëggante. Yërmande Yàlla yaatu na te ma koy denc jaam ñu bëggante. Waaw yërmande Yàlla kawe na ma koy denc mbooloo mu di ko.
Waaw waaw.
Ndeysaan nanu jàppante te ñu bëggante ndax mooy li war ci sunu réew.
Waaw. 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 Déggal loolu.
Soo jàppee fii Aliou jàpp fee day gën a neex. Xanaa neex lii dafa neex lii lu gën a
Déggal loolu.
Lii dafa neex yow lu koy
Nañu bëggante.
Lii dafa neex weeloog sa lii dafa neex.
Bëggante.
Lii dafa neex lii dafa neex lii mu neex.
Li tax ba dooñu bëggante oh oh yu monde ñu bëggante.
Ndeysaan. Bravo. Ah ah. Non, lii il faut que sama yaay dégg ko. Yaay, il faut nga dégg lii, il faut nga fekkee ko. Adja Degen Chimère Babou yaayu Baye Cheikh.
Neex na, neex na.
Yaay, il faut nga fekkee lii parce que xale bi mën na way te lii ko Alioune Mbaye Nder riimal ci suuf noonu.
Non.
Te ndeer sa ndeer la yaay.
Lii ndeer sama ndeer la.
Yaay booy.
Allo Baye Cheikh, am dellul gannaaw. Allo Baye Cheikh.
Yaay.
Allo Baye Cheikh.
Waa yaay.
Yaa ngi may dégg?
Nee naa léegi ndeer sa ndeer la yaay.
Ndeer sama ndeer la ci Sénégalu démb ba. Boobu télé amul.
Dëgg la.
Boobu rajo la, yàgg na mu nekk nitu talent. Macha Allah, yow xam nga sànq fekkee nga discussion bi.
Yaay, ban jamono la? Jamonoy ndénkaane wala confidence?
Ndénkaane wala confidence, yàgg nga ma topp. Jamonoy ndénkaane wala confidence, xam nga.
Yaay, yaay, est-ce que xam nga ni ndénkaane wala confidence yàgg naa toj Sénégal?
Baax na, baax na, am na ay samedi.
Yaay nag, gis nga rajo yi ak télé yi, def nga ci lu ne.
Ah, gis nga, gis nga lii.
Def nga ci luy dund, def ci luy dee.
Gis nga lii.
Ndénkaane wala confidence rek.
Waa lii lu koy fay?
Wala samedi matin rajo Jamono FM rek.
Ah, gis nga, ak ëttu jigéen ñi, ëttu jigéen ñi. Lu ne riime nañ ko.
Ah.
Ba Cheikh.
Waaw.
Damay nuyu Ndeer. Di ko féliciter.
Di kontaan ci carrière am, yal na ko Yàlla gën a jàppale mu am ay yeneen kii yu gën a mag, incha Allah. Parce que talent neen la te li ñu naan non seulement dara jomb ko, ba pare dafa mën li muy def.
Wallahi.
Macha Allah, macha Allah, moom xam na.
Mooy li ma ko wax léegi, bu ñu demee tey ba Sénégal yëpp d'accord tuddee le prince héritier de la musique sénégalaise.
Voilà.
Kon yéen bi diis na. Waaye yaa ko ji sénégalais yi.
Voilà, moo ko ji sénégalais yi, moo ko ji sénégalais yi. Te nee naa lu mu yëngal rek mu neex, macha Allah. Te tamit di def musique boo xam ne mag ñi mën nañu toog déglu la, xale yi déglu la, parce que c'est des messages très forts, ba pare lépp nekk lu am worma. Xam nga loolu dafa neex. Xam nga donc Ndeer moom kenn du ko dégg ci benn extra, kontaan naa ci moom. Chula nag moom tamit, Baye Cheikh, bëgg mbaa bëgg nga bokk ak Chula, parce que Chula sama doom la de.
Xam nga temps yi léegi xale yi dañu xewal, dama leen di dóor léegi.
Waaw.
Léegi damaa bëgg ku ci bëgg a doon, ku ci bëgg ma bokk ak yow yaay rek.
Waaw.
Danga may teral.
Waaw.
Waaw, man yooyu laa bëgg. Parce que dama ci am koo xamante ni Laay Pen.
Ah, Pape Lay Pen.
Pape Lay Pen.
Parfumeur de VIP.
C'est un grand parfumeur.
Waaw.
Daf ma teral parce que dafa bëgg place.
Waaw.
Léegi nee naa ko yow boo bëggee am place rek, yow na sa yu baax di ñëw. Gis nga sama yu baax a ngi, sama mbuus a ngi.
Bu ma waxati lii.
Sama mbuus a ngi, yaay.
Bernard Marionneau men. Lii foor na, lii foor na.
Mais dégg ngeen, kontaan naa.
Ndeer.
Yow suma sœur nga boo xam ni Yàlla moo def ñun ñaan ñëpp ku nekk am cofeel ci moromam.
Dëgg la, dëgg la.
Te lu yàgg dëgg la, moment bi ngay liggéey rajo Dunia.
Dëgg la.
Musuma génn album mukk te maag yow tooguñu ci plateau.
Dëgg la. Dëgg ci dëgg la.
Donc mu nekk lu yàgg. Et puis mu nekk non seulement lu yàgg, mais yàgg yéene.
Dëgg la.
Da nga ma yàgg yéene lii nga wax ni tey jii ci TFM.
Dëgg la.
Yàgg nga ko wax.
Dëgg la.
Da nga ko gën a firndeel rek.
Dëgg la, dëgg la.
Damay wax Sénégal yëpp ñoom nit ku baax nga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Li nga nekk yow, yàlla na ko Yàlla yokk.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ma la séenee ci télé bi ak sa sañse, sa yu baax ak uppukaay yi. Dama naan xool la ci lii rek, lii rek lay dox.
Xel mu dal, xel mu dal rek. Loolu laa ko wax démb, nee naa ko.
Waaw, xam nga
yu baax yi bi nga ci nekk boobu télé amul.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Boobu télé amul, yaay.
Ndeysaan.
Déedéet, déedéet.
Baye Cheikh, xam nga kontaan rek. Parce que talent rek a wóor. Maa ngi wax sànq tamit ne fatabakalla macha Allah, Chula tamit dañ koy ñaanal parce que day dem. Mu nekk xale boo xamante ne tamit xale bu am talent la. Fatabakalla macha Allah, xale bu mën li muy def la. Léegi bi ma toogee dégg duo bi, xaw ma ni ñu ko riimee noonu.
Waaw.
Dama doon jooy parce que dafa am lenn loo xamante ne day daw yaram, dafa neex.
Wallaahi.
Kon yàlla na yeggaleeg sagoom moom tamit ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dama xëy suba teel, Baye Cheikh, am sa yóbbante. Dafa yóbbante boo xamante ne nekk mi ngi jógee sama xarit, sama doomu ndey.
Kan?
Parce que daal nee na ki la wax daal day uti liggéey, nga ne ko day concours, nga ne ko doo am. Ndekete looloo ngi toj dëkk bi.
Da ngay échoué.
Ndekete looloo ngi toj dëkk bi. Circulation bi dama ree ba tudd suuf. Ajaratu Fat Samb ba ne Medina Baye, sama doomu ndey bi.
Waaw.
Mu ne ma démb damay ree, xale yi daal dañuy dundal xol. Mu ne parce que ni mu toogee kooku Fat Fama naan ko damay concours, mu ne gis nga ne ko doo am, gis nga ni nga def sa kanam bi noonu doo am. Mu ne la yóbbaale woo, nga ne ko soxlawul. Ça veut dire daal Baye Cheikh ah.
waaye Adja Fat Samb moomu ne ko mu ñaanal ñu ci barke imam.
Waaw.
Waaw, nañu ñaanal ci barke imam.
Imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé moom mooy yaayu seex yi.
Wallaahi.
Su la ñaanalee day am, macha Allah, mu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax.
Wallaahi.
Ndax moom xam nga télé bi rek ko koy wéttali, macha Allah.
Wallaahi.
Waa Medina Baye yëpp.
Soxna Bali Muntaxa tamit noonu la mel, yaay.
Waaw.
Daf ñoo fonk fajar gi, balaa bu wér dee ba noppi daf ñuy seetaan. Suba gi di ñu ñaanal.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Moom ñoo ko jàppee maamam Xaadim.
Ñu ngi koy ziyaar bu baax.
Soxna Bali Muntaxa di sa xarit, di sa soppe, mais ku ma fonk lool di
Wallaay, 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 ndeysaan.
Da nga tudd ku baax léegi nii. Imam Cheikh.
Imam, wallahi.
Imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé bu Medina Baye.
Waaw, damay toog ba ci yàgg rek, soxnaam si baax soosu Samba Xaali Bigué Maar.
Wallaay, wallaay.
Woo ñu woo ma téléphone.
Sama xaritu yaay
ni ma demal nangam.
Wallaay.
Dafa nangam.
Wallaay, wallaay.
Te vraiment Cissé, yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Wallaay, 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 ñaan leen Baye Cheikh.
Yaay booy.
Li dal xel daal mooy nit ñu baax ñëpp fa tabakalla macha Allah.
Wallahi.
Groupe Futurs Médias moo leen itteel.
Wallahi.
Moo tax Groupe Futurs Médias fu mu toog tamit mu ngi leen di delloo njukkal. Ndax li ñuy naan nous sommes leaders et nous vous le devons.
Wallahi.
Gis nañu ne fa tabakalla macha Allah am nañ fu ñu teg. Ndax tamit télévision Futurs Médias mooy seetu askan wi. Fa tabakalla macha Allah, Yàlla def tamit xale yi ku ci nekk xarañ. Bëgg sa liggéey, moo tax képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Groupe Futurs Médias di fi def sa ñaq, ñu ngi lay ñaanal suñu borom bi kàttanal la, dooleel la fa tabakalla macha Allah, ndax ñun ñëpp dañu bokk ndey bokk baay.
Amiin, amiin. Wallaahi.
Te Baay Seex nag laaj ma ne ku ciy leader bi.
Ku ci leader?
Yow. Ku mu neexul toppal fale.
Man daal yaay daal. Man daal yaay daal. Yaay daal yaay. Su ma waxee damay ëppal. Bàyyil ma bàyyi noonu rek.
Ëppalal ba mu neex la.
Li ma bëgg a wax yëpp mu ngi fii sama xol.
Waaw.
Xam nga fan laa la def? Li Amina Poté di wax.
Waaw.
Fii laa la def.
Waaw, jeex na.
Fii à l'intérieur.
Jeex na, jeex na. Xam nga Poté dafa neex te yow fu mu nekk nii.
Yow maanaam da nga dialyser ñëpp.
Waaw.
Xam nga sama yaay lu ma wax keroog?
Waaw.
Mu ne ma xanaa xamuloo ne soo xëyee ba julli ba pare ba 7 heures bàyyi seex dugg, ah, wóor na yàlla ni fu mu ne da ngay dindi benn stress. Nee na Baye Cheikh mooy dindi stress yi.
Wallaahi.
Yal na yàlla laf cat daal.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na yàlla laf cat, yal na yeggaleeg suñu sago di sargal ñëpp Baye Cheikh.
Amiin, amiin.
ñi ñuy seetaan ci diaspora bi, ñi ñuy seetaan ci réew mi.
Jërëjëf yaay booy. Merci.
Ah, nañu xam ne lu jub rek suñu borom bee ko jubal, waaye bëgg nañ leen bëgg.
Jërëjëf yaay.
Waaw, kontaan naa.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw, nu la neex doxee nag, doxee nu la neex.
Jeex na kon, lu ma neex def.
Waa Baye Cheikh.
Waaw.
Gis nga ki may yërnu?
Ah.
Famara.
Kan?
Famara.
Waaw.
Mu ngi noonu ci buntu bi. Xool ko. Xool ko, gis nga si buntu.
Aw ma ak moom benn affaire.
Gis nga di ma yërnu ci kaw kii, lan lañ ko war a def?
Aw ma ak moom benn affaire.
Waa Famara, lu muy yërnoo nii? Ah, lu mu ñuy yërnoo?
Dama xam, bàyyi ko foofu.
Waaw, ma ne uyu ma.
Waaw.
Baye Cheikh, balaa ngay dem, nañu jëw Famara.
Nga ni?
Nañu jëw Famara.
Yaay, nga ni?
Famara.
Kan?
Famara.
Waaw.
Jëw ko, loo ko xamal?
Famara.
Waaw.
Lu ne xamal naa ko lu ne yaay.
Nga ne lan?
Suba naa la nettali la mu def Espagne.
Waaw, ah, Espagne def na fa.
Naa la wax.
Bokkul ak lim def Italie.
Yaay, yëg nga li mu def Espagne.
Bokkul ak lim def Italie.
Ak la mu def France.
Waa Dubaay ya ngi koy wër.
Dinaa la ko nettali suba.
Maa la wax li àddama.
Suba laa la koy
Waaw. Bisous Alfie, tout le monde, tout le monde.
Bisous ma, merci. On te retrouve dans quelques minutes pour Wareef. Merci à tous. Nder, kontaan nañu. Yan kàddu ngay tàggoo balaa ñuy dem ci kaw pour àndandoo ak yaay mami ak Ndoye Bane pour Wareef?
kàddu yi may Kàddu yi may tàggoo daal mooy gërëm Sénégal yëpp, di gërëm suma xarit yi, di gërëm suma njaboot. Vraiment bëgguma lim parce que ku lim rek di nga am ñoo fàtte.
Ku lim juum. Dëgg la.
Mais maa ngi gërëm ñëpp, di wax ni ko aussi na Sénégal préparé, parce que lu jot jot na ginnaaw dee.
Incha Allah.
Yéen a ko doon xaar.
Te daaw nga ñu ko diggoon.
Waaw, mun maa wax date bi.
Waaw.
Waaye préparé leen Grand Théâtre.
Mais daaw nga ñu ko diggoon.
Incha Allah, waaw, léegi pare na.
Waaw.
Ibou nee na ma c'est bon.
Voilà.
Et puis waa diaspora bi aussi nañ pare, parce que incha Allah fii ak décembre ñu ngi préparé tournée bu mag, tournée européenne. Et puis bu ñu jógee ci loolu dañuy dem Amérique. Incha Allah dem ba Canada. Mais dafa am benn date boo xamante ni ci France. Ñuy xool entre Zénith ak Olympia.
Wala Olympia.
Incha Allah.
Muy salle yoo xam ne def nga ko
Waaw, muy salle yoo xam ne waaw, yàlla dogal na def nañ ko, miin nañ ko, mais dañ ko bëgg a defaat incha Allahu taala. Donc ñu ngi ciy liggéey nii et je pense que Prince Art yëpp ak Ndiaga ñu ngi ci taxaw vraiment. Mais Grand Théâtre moom boobu ngeen préparé. Yéen a ko doon laaj.
Et puis di nga ma Pellool, di nga ma pellool dans 15 jours.
Waaw, balaa Grand Théâtre.
Waaw, balaa Grand Théâtre.
Waaw,
Pelloo bi fi lekk samedi bi ci topp incha Allah.
Incha Allah.
Voilà.
Waaw, yow moom dañ lay defal morceau yoo xam pas yu Boubacar Diallo yi.
Waaw.
Parce que dégg naa ko Waaw, mais incha Allah.
Moom neen dafay tànn. Man indil ma ngéwél rek.
Nañ la wutal ay morceau, indil la ngéwél, loolu yomb na incha Allah.
Zoula, merci et bonne chance. Ñu ngi sa ginnaaw. Ah, et puis nañ la recevoir ci yeneen programme live, bu ko defee gars yi mën a découvrir yu baax yi nga xamante ni moom nga nekk. Album bi ba léegi mu ngi disponible, yaa ngi ko tuddee Mbaax.
Waaw, man moom vraiment dama lay remercier yow. Di remercier tamit ñi fi daje ñëpp, grand Alioune Mbaye Nder. Di remercier suma waa dëkk aussi Saint-Louis, ndax man Ndar laa juddoo. Richard Toll laa yaroo. Donc maa leen di remercier, di ñaanal sumay wayjur, di leen ñaan, sàkku ñaan tamit ñu ñaanal ma, ñoom Ndar lañ nekk. Di ñaanal vraiment Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm. Di gërëm aussi suma staff ak suma producteur Ibou Thioban, suma staff yëpp, ku lim damay juum.
Ñoom xale yu am jom lañu, waa doomu Jolof yooyu Nekk ci diaspora bi di def yu am solo.
Voilà, maa leen di remercier.
Ibou Thioban ñu ngi koy nuyu, suñu xarit la moom.
Ñun tamit ñu ngi waajal Ñu ngi waajal benn tournée boo xamante ni ci décembre européen ak Zula ak groupe am.
Très bien. Inch'Allah. Ak groupe am, inch'Allah.
Ak balaa boobu dinañ def fii Saint-Louis, dinañ fa jouer incha Allah benn spectacle.
Inch'Allah.
Mais ce soir, ah, dama fàtte woon.
Ouais.
Just for You.
Ah, Just for You.
Talaatay Nder.
Tey ci guddi.
Waaw, tey ci guddi, Xam nga.
Talaatay Nder moom lu doy waar la. Donc tey ci guddi da ngeen teel a ñëw yow fu ba di nga ñëw.
Sa waay Moom 8 heures lay ñëw.
Da ngay teel a ñëw ah.
Lundi Nder.
Voilà, allez, Talaatay Nder tey ci guddi, Just for You. Alfie, merci pour tagliatelle bi, mu ngi nii ñu ngi koy déguster. On te retrouve demain matin.
Demain inchallah et bonne dégustation.
Mu ngoog. Mu ngoog, merci à tous. Ñu ñëw bàyyi leen nag Adja Degen Chimère Babou yaayu Baye Cheikh pour li nga xamante ni moo di Wareef, Mami Diop ak Ndoye Bane. Di gërëm nag bu baax a baax a baax ki nga xam ne ni moo di Pape Lay Pen, le grand parfumeur. On vous souhaite une bonne journée. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Pape Samba Thiam. Merci à tonton Mac, tonton Mac ñu ngi koy gërëm bu baax. Adja Diallo moom tamit ñu ngi koy gërëm, gërëm tamit mon ami Tanor Mboup ak Abdou Aziz Thiandoum, Mbaye Diouf off ak gars yi ñu àndaloon yëpp, les deux seuls caméramans que j'ai, ah, muy ma Yao Gervais ak Mbaye Diouf. Keneen ku filmé te nekk fi xaw ma turam, am na ku bees dégg naa kuy stage fii, moi je connais pas son nom, beneen stagiaire bi, mais moom tamit on le remercie un tout petit peu. Demain 6h59, on se retrouve. Bonne journée.